Jooyu xol ba tey, aljuma bi, soxna Ami Ndaw fas yéene wéyal waxtaan bi jëm ci divorce. Waa ji nga xamante ne dund na cinq divorce ba tey, mu ci xamal bu ci nekk nam ko dundee. Benn bi sëy mbokk la.
Ba ma jógee ci troisième bi, je suis venu fi ma dëkk, ñu mayoon fa sama mbokk, ma sëy ak moom, ñu wax lu leer. Mais la ñu wax lépp, après j'ai vu que ne dara amu ci. Poussé nañ ma, samay mbokk wax nañu ba ma dugg. Ba ma duggee aussi tamit, on s'est pas entendu parce que mooy ñàkk wax dëgg bi may wax rek toujours.
Beneen bi, soxna si daf ko doon trompé, maanaam di nekk ak beneen góor bu dul moom.
Ku mujj ki cinquième bi mooy que ne dana jël téléphone am di ko nëbb. Kooku daf ko envoyé message, tontu ko, mu continuer di ko woo, fekk moom mu ngi si biir toilette bi. Woote bi metti, fekk maa ngi tëdd, ma daal di jóg xool appel bi. Après si laa gis message WhatsApp bi, ma lire message WhatsApp bi, déglu ko parce que audio la woon. Li ma jëkk metti mooy que ne si audio bi ma dégg mun a kan bi ma la mujjee gis ak léegi dama la nam boobu ba léegi gisuma la, ça fait plus de 10 jours yi nii gisuma la, te boobu fekk na mu sëy si pendant plus de 2 mois.
Loole yëpp, soxna Ami Ndaw fas yéene ko waxtaanee aljuma bi bu 23h jotee jàpp 0h. Ku ci bëgg a bokk mën naa woote ci 628 14 14 wala nga woote ci 33 849 16 40 pour yéen ñi nekk bitim réew. Jooyu xol, aljuma bi la fii ci RFM 94.0.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu leen di dalal jàmm ci RFM 94.0 Dakar. Ñuy jaajëfal Amady Ndiaye mi nekkee ci machine bi, jaajëfal Amadou Sabara mi fi teewoon doon leen tënkal xabaar yi ak Makumba Bey ak Fabes ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Jaajëfal mboolem auditeur rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Cheikhul Khadim, Yàlla mayaat ñu kàttan ñu teewaat fii ci studio Eva Mbaye, fas yéene ànd ak yéen niñ koy defee nag aljuma bu jot 23h 0h ci seen émission Jooyu Xol. Miin ngeen waxtu bi, miin ngeen doxalin bi. Kon nag dañ fiy jaare rek wasaare nuyoo ci këru kilifa diine yi, jiital ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Khadim Rassoul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbacké te ànd ak wër, ak mboolem njabootuk Cheikhul Khadim. Waaye di ziar njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye nag di ziar njabootuk Cheikh Sidi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu ak mbooleem njabootuk maam Alaaji Malick Sy, rawatina xalif bi. Waaye tamit di dem ba Ñaseen, di nuyu xalifa bu Ñaseen, dem ba Medina Baye aussi, nuyu xalifa bu Medina Baye. Di nuyu nag waa Thiénaba, duñu fàtte waa Sokone, duñu fàtte waa Pire, duñu fàtte waa Digaan, duñu fàtte waa Layen, duñu fàtte fépp foo xam ne rek ëttu kilifa diine l'islam la. Ñu ngi fay sukk suñu ñaari oom di leen nuyu te di leen ñaanal jàmm. Waaye nag di profité ci occasion bi di jaale waa Daarul Salaam ci xalif bi nga xam ne rek moom moo génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaye tamit di jaale aussi suñu papa jooju fi bawoo démb di Mourchid Ahmed Iyane Thiam, ñu koy jaale mbooleem njaboot gi. Buñ ca jógee, dañuy dugg ca jàngu ba, nuyu ki nga xam ne mooy archevêque bu Ndakaaru, di nuyu nag suñu mbokku chrétien yi, ñoom it di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ñaan ànd bi gën a sax, jàmm ji gën a sax, ndax nag lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon nee naa leen Sénégal xaw ma lu ñu ñàkk, waaye jàmm moom Yàlla may nañu ko ba ñu doyal ci. Kon nag te duñ ci doyal sax, Yàlla na gën a yokku. Ñaan suñu Borom muccal ñu ci mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, waaye tamit di ñaan mu jële ko fii ci suñu réew mi, jële ko fépp rek ba ñu dund ba di ko fàttaliku. Ñi nga xam ne ñoo ci am seeni ñoñ, maa ngi leen di jaale te ñu génn àdduna, maa ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo tëdd feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féeti ginnaaw, maa ngi leen di nuyu. Maanaam daal képp ku nekk ci jafe-jafe waxtu bi sama kàddu di rot, maa ngi lay nuyu di la ñaanal salaam, santé, seefaagu lew ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Tey nag mooy ñaareelu épisode divorce. Xam ngeen ne nag tas yi dafa bëri ci Sénégal, donte ne kuy sëy rek ñaanoo Yàlla tas, waaye nag comme tas yi day am te yenn saay du mën a ñàkk, ndax am na ñoo xam ne def ko nekk ci seen jàmm moo leen gënal ñu nekk ci loo xam ne seen xol du ca neex, seen xol du ca féex. Kon nag maanaam ànd boo xam ne yow doo ci am Yàlla, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy préférer ku nekk dem sa yoon wuti leneen. Kii nga xam ne nag moom la ñu dalal ajjuma bi passé, dégg ngeen ko ci annonce bi, moom dafa dund lu metti.
Di maanaam ay divorce yu dem ba toll ci juróom. Ma fàttali leen nag, mag ñi nee nañu suñu boroom bu bindee jigéen day yëkkati ne ana kan moo bëgg. Ñee nañ fukk bu nee bëgg nañ, faaw mu jaar ci fukk yooyu. Ku góor ki tamit kazalika, jigéen ñi fukk bu nee bëgg nañ, faaw mu jaar ci jigéen ñooñu. Kon nag ñu jàpp rek ni sëy moom Yàlla moo koy dogal, moo koy takkee ci aras. Kon nag kum ne rek di ngeen sëy, incha Allah balaa ngeen sàngoo suuf di ngeen sëy, ndax nag suñu borom lu mu xas ba bind, jaam munu ci dara. Kon Yàlla noppi na, ñun ñoo fi nekk rek di sonal suñu bopp, waaye moom def na la muy def ba noppi. Kon nag góor gi nga xam ne moom moo am jafe-jafe bi tey, dañoo ñëwaat ci suite bi ak fin bi, ndax bële paase wax nañu fa mu jaar ak soxnaam su njëkk si, muy aawo bi, ñaareel ba ak ñetteel ba. Tey nag ñu ñëw ci ñeenteel bi ak juróomeel bi. Amady Ndiaye, dañuy déglu reportage bi, dellusiwaat ci waxtaan bi.
Quatrième bi, ba ma jógee ci troisième bi, je suis venu fi ma dëkk, ñu mayoon fa sama mbokk, ma sëy ak moom, ñu wax lu leer. Mais la ñu wax lépp, après j'ai vu que ne dara amu ci. Poussé nañ ma, samay mbokk wax nañu ba ma dugg. Ba ma duggee aussi tamit, on s'est pas entendu, parce que mooy ñàkk wax dëgg bi may wax rek toujours. Te nag man moom dëgg rek moom mën a téye fenn, mais lu dëgg moom du ma téye fenn. Ba ma demee xool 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 ba gis ne fii dëgg amu fi, dama ko woowaat, woo ñam ma ko mayoon, ma ne leen dëgg amu fi te mënu mu dund ci lu dul dëgg. Li may ñaan mooy que ne muñ naa muñ muñ foofu, 6 mois laa fa def, muñ naa muñ muñ, mëntul nekk, parce que dëgg gi ma bëgg gisuma ko fi. Parce que su ma nee muñ naa muñ muñ, mooy que ne à maintes reprises gis naa yu bari ñi nga xamante ne du la nga xamante ne moom laa si seen tuwoon. Man nag su ma si laa gaañ sama bopp, ma teel ci génne. Loolu mooy quatrième bi, si laa ci génne, te pourtant sama mbokk la. Ci jàmm ak salaam, buñ tase ñu amante jàmm, te ay mbokk yu jege lañ, ma génne si ci jàmm ak salaam. Xuloowuma, xeexuma, ñëpp ba ci quatrième bi amul kenn ku ma ci xulal, ku ma ci xeexal. Comme je l'ai dit ci début bi, amul kenn ka nga xamante ne sama loxo mën sa jóg daal ci kaw, amul. Dañu mën a nekk, buñ nekk ba mëntuñu nekk, ma muñ muñ ba muñtuma muñ, dama lay woot ñu toog, mënal la mëntuñu nekk, wool seen mbokk wala ma ñëw si seen mbokk wax leen ne mëntul nekk. Ba ci quatrième bi loolu laa def. Je vais t'expliquer pour cinquième bi, ki nga xamante ne moom laa mujj sëyal. Je reviens encore pour cinquième bi. Cinquième bi moom lu metti moom fa dal. Dañu xamante fu ñu xamante ci réseaux sociaux yi, même pas 2 mois, 3 mois, ma yónni sama mbokk ñu sëy. Ba ñu commencé sëy, am ay problèmes yu bari yu commencé di taxaw ci commencement bi, dès les deux premiers mois, trois premiers mois. Ba ñu sëyee, muy ñëw di ma seet si sama kër, di fanaan si, di fa passé week-end. Ñu dem ba ay sëram di ko wax nag sëyeeguloo, waratuloo dem foofu. Ñu bloqué ko naka bu fa demati tànk sëy wi. May muñ loolu, ma ne y a pas de problème. Ñu am luñ ma teg, ma fexe ba joxe ko, ba joxe ko pour mu waajal pour ñëw sëy si. Oui, je l'ai fait, mais dama gis ne daf ma doon nëbb. La ma doon nëbb mooy que ne avant man ma koy doxaan, dafa am ku ko doon doxaan te nekku fi, mu ngi dafa dem extérieur. Mais am yu bari yu may gis, am yu bari yu may seet. J'avais entièrement confiance en elle, en toute honnêteté. Mais dama dem ba ci biir, par pur hasard, lu Yàlla du tudd, du lu ma recherche, du lu ma seet, parce que comme on dit, man sama téléphone moom, su ma amee jabar du ma ko codé, noonu laa koy bàyyi. Dama leen di wax sax que ne su sonné, décroché leen, seet kan, parce que damay liggéey dans un métier ba nga xamante ne muy hôtellerie, restauration. Des fois ñu bari dañu may soxla, samay patron sax mën nañ ma soxla, mais su ma amulee jabar, nekk célibataire, mën naa ko codé, parce que je me dis que ne sama vie privée yëpp yu si bari maa ngi koy dugal ci sama téléphone. Mooy que ne kii yu bari, cela veut dire que ne mooy Google beeg tout ça, yooyu yëpp ci sama biir téléphone, mooy sama email, sama message et tout. Mais je me dis que ne sama téléphone, man sama téléphone, sama jabar man na ko décrocher, même bu si duggee, man ça me dérange pas, parce que amul lu may nëbbu. Mais ku mujj ki cinquième bi mooy que ne dana jël téléphone am codé ko. Waxuma la sax avant mu koy codé, mais da ko daan jël di ko nëbbu. Su yeewoo le matin, moom daan jëkk a yeewu. Su yeewoo le matin, le temps muy dem sangu, ñu day jël téléphone am. Daan dem ba mujj gi sax da ko daan jël dugal ko ci mbuus téléphone, dugal ko ci biir frigo bi, dugal ko ci bac. Doute bi ma jëkk am mooy que ne un jour message WhatsApp la ci am, message bi di continuer ba sonnerie bi, après muy sonné sonné sonné, xam naa kooku daf ko envoyé message, tontu ko, mu continuer di ko woo, fekk moom mu ngi ci biir toilette bi. Woote bi metti, fekk maa ngi tëdd, ma daal di jóg xool appel bi. Après c'est la gis message WhatsApp bi, ma lire message WhatsApp bi, déglu ko, parce que audio la woon. Li ma jëkk metti mooy que ne ci audio bi ma dégg mun a kan bi mu la mujjee gis ak léegi, dama naam boobu ba léegi gisuma la, ça fait plus de 10 jours ngi nii gisuma la. Te boobu fekk na mu sëy si pendant plus de 2 mois. Jour boobu dama jóg yeewu, toog ci lal bi, dégluwaat, dégluwaat, dégluwaat avant muy ñëw, avant muy pare sangu.
Ma gis ne kii am na lu mu seexoon ak moom. Te demoon na seet, demoon na fa, bougé woon na, tàgg woon na ma ne mu jaaxal ma lool. Du ma fen, jour boobu man maa ko envoyé message pour sax benn sax mu kii. Moo ko envoyé message nag: je suis avec mon mari, je ne peux pas t'envoyer de message audio. Ba ma gis ne message bi dem na, ma effacé ko ci téléphone am. Mais effacé wu ma ko en tous les deux, benn bi rek laa effacé ci téléphone am, effacé kii. Mais bi ma xoolee, damay gis ne toujours bu daan envoyé waa ji message, da koy effacé, mais du ko effacé en deux. Loolu aussi tamit tëj sama bopp. Ba un jour, le même gars m'a appelé, l'a appelé, même chose, décroché wu, mais ma gisaat que ne même gars bi la. Et quand j'ai envoyé un message, ma nekk, je lui ai envoyé un message par rapport au téléphone de ma femme en cinquième, d'accord, woo ma si numéro bi, parce que kooku xamul woon sama numéro. Woo ma, envoyé ma message si numéro bi, parce que sama numéro am na WhatsApp. Envoyé ma message si numéro bi ba pare, bi ma ko envoyé ba pare, ma effacé ko. Bi ma ko effacé, après il m'a envoyé un message pour me dire que ni ñëwul week-end bi Dakar, j'ai envie de toi. Moom waa ji moo envoyé message boobu man si sama numéro, parce que xamul woon sama numéro. Man ko si message na ma: viens à Dakar, j'ai envie de toi, parce que depuis la dernière fois ba léegi je pense à toi. Cela veut dire que il faisait des choses yi nga xamante ne mënuma ko wax, mais bon, ça me faisait très mal. Ak sama calme, j'ai lu le message, mais je me suis dit que ne ma femme me trahit, ma femme est en train de faire des choses yi nga xamante ne elle est en train de coucher avec d'autres personnes. Je me suis calmé. Week-end boobu bu ci topp, c'était un jeudi ou un vendredi, mu ne ma damay dem Dakar, damay dem seet yi sama famille. Ma ne ko d'accord, je l'ai laissé partir. Le dimanche, ma woo ko, jotuma ko, woo ko, jotuma ko, woo ko, jotuma ko. J'ai appelé sa famille avec prudence. J'ai dit que ne ah, diw de dafa ñëwoon Dakar, mais dama koy woo mais mënuma ko jot. Moo tax ma yaakaar ne dafa jaar kër gi ko, parce que j'ai appelé sur le fixe, c'est une kër dafa am fixe. Moi, j'ai appelé sur le fixe, ñu ne bon, jaaragu fi, te elle est partie le samedi, donc ça veut dire que ne jaaru seen kër ba dimanche. Et là, je me suis dit que ne dem na, fanaanul sama kër samedi, ne muy dem Dakar. Dimanche ma woote seen kër, ma woo ko, jotuma ko, ma woote seen kër, ñun ma ñëw, ñëwagu fa, jaaragu fa. Donc seen waa kër dañu yaakaar ne sax que ne le dimanche la jógee sama kër pour ñëw. Si laa ne nag kii me trahit. Et là, c'est après franchement que j'ai appelé sa famille pour leur dire que ki mëntu ma nekk ak moom, loolu moom mu tàggale ak moom. Et là, depuis lors, je dis que mais rappelé wu ci ay yu bare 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 ya nga xamante ne daan na ko wax, daan na ko def. Donc je me dis que ne kii bon, donc daan dem te daan dem te daan dem. Donc loolu moom ci génnewaat après. Donc toutes ces déceptions là moo ma poussé. Bien vrai que les quatre dernières, les trois dernières, amul kenn ku ma si defal un an. La première ki ma jural samay doom, en toute sincérité, la ñu boole mooy que ne c'est parce que doon takk une deuxième femme et que ñëpp topp ko di ko wax, di ko wax, et n'a pas de problème. Ñu waxtaan, même samay doom bu ñu feebar, moom moo may woo. Même samay doom ba léegi bu ñu amee problème, moom pourtant mu ngi sëy, mais moo leen di wax ne wax leen sa ak seen papa ba pare, bu d'accord ngeen door ma wax. La première mooy que ni la ma takk deuxième femme rek moo tax nit ñi topp ci moom di wax, di wax, di wax, di wax, di wax, ba loolu moo yàq lu bari peut-être. Mais avec toute cette déception que j'ai eue, tax ma ne franchement il faut que je sois patient, seet ka nga xamante ne da bëgg sëy ci Yàlla tax. Mais je le répète encore, mosuma yëkkati sama loxo dóor ci kenn, mosuma see wax kenn lu ñaaw. Mooy que damay dem ba gis ne mëntuñ nekk, ku nekk moo wala ñu toog nañu toogee woon ci commencement ba wax nga bëgg mu bëgg ñu ànd nekk ci farata ak sunna. Ma yónni samay mbokk ñu ñëw ñaan la, noonu lay defaat encore ba nga xamante ne may yónniwaat samay mbokk, woo say mbokk, ñu toog, kenn ku nekk dem ci jàmm ak salaam. Mais daal li ma la mën a wax mooy que ne fi ma toll nii, surtout ma jabar soxna laay seet, damay wër soxna, et c'est ce qui est très difficile, très difficile, très difficile. Adduna bi mën nga fay nekk di foo nag, di def loolu neex nag, mais bon, soo amee ki nga xamante ne mooy nekk sa boor, ngay am say soxla, am say problème, mu nekk sa biir xol, nga koy wax, amul lu ko dàq ci àdduna. Donc man loolu lay wër, loolu lay seet. C'est pas facile, mais nag Yàlla nañu Yàlla doolu su. Mais je te remercie beaucoup, beaucoup, parce que ça me permet de sortir ce qui est
Jooyu xol.
Seen émission Jooyu xol.
Fii ci RFM.
Fii ci RFM.
94 25 minutes ci studio Eva Mbaye, seen émission Jooyu xol la.
.0.
Dégg ngeen waa ji nga xam ne moom la ñu dalaloon, fi mu mujjee ak quatrième bi ak cinquième bi. Cinquième bi nag moom moo gën a cas boobu moo gën a garaaw, parce que non seulement infidélité mi ngi ci biir, waaye tamit njaaloo mi ngi ci biir. Te yenn saay nag dañuy faral di wax ni soxna suy njaaloo borom këram, day tax borom këram ay buntam di tëju.
Borom këram dina wut ba sonn, du am dara. Kon loolu moo tax ñuy bañ soxna buy moy borom këram. Kon nag dégg ngeen ko, génne na li nga xam ne moo nekk ci xolam, donte ne gënalu ko nag, waaye nit di nga toll foo xam ne da ngay téye dara ci sa biir xol, day baax nga génne li nekk ci yow, comme ça nga mën a libéré wu. Dëgg la, dañu nekk ci réew moo xam ne dañ naan sutura, mais nag am na yoo xam ne nit mënu ko muñaale. Su fekkee bëgg nga nekk en paix avec soi, faaw nga génne li nekk sa xol, bu ko defee nga mën a féex. Ñu koy masawu nag ndax lu metti dal na ko ci juróomi jigéen, rawatina si juróomeel bi nga xam ne moom moo nekkoon ki nga xam ne dafa infidèle bay séq ak beneen góor boo xam ne du moom borom këram. Kon loolu ci la ñu tàggoo. Loolu nag di mbir mu doy waar. Defoon naa fi thème boo xam ne am jëkkër am far laa ko tudde woon, di nekk mbir moo xam ne léegi si nit ñi defatuñ ko muy dara, si góor ñi ak si jigéen ñi, parce que góor sax, parce que da ngay wax ak góor, soxna diw laa, mu ne la soxna diw diw ca la. Kon ni mu amee si góor jigéen ñi, noonu la amee si góor ñi. Kon nag loolu moo waral mu tas ak ñooñu. Léegi nag moom kaa la leçon la si ngir ñi nga xam ne ñi ngi dund amaana moom li muy dund te mënuñu ko wax wala mënuñu dund ak moom. Divorce yi nag bëri na, intérêt dina koy lal, infidélité bi nga xam ne moom la juróomeelu soxnaam bi jëflanteeg moom te mu tàggoog moom dina koy waral, waaye tamit ñàkk déggoo dina koy waral, ak tamit gaaw a dugg. Ndax am na quatrième bi nee na ci réseaux sociaux yi lañ xamante. Réseaux sociaux yi du ma ne lu négatif la, parce que nit ñi ñu ngi ci liggéey, nit ñi ñu ngi ci daan doole, ñu ngi ciy def lu baax, mais ku ci nekk rek ak na nga koy jëfandikoo. Am na ci sëy yuñ ciy takk yoo xam ne day baax, du am benn problème. Kon nag nañu xoolaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy diggalanteel ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy seqanteel, te ñu xam ne sëy du am mbubu moo xam ne rek da ngay sol ba mu neex la nga sumi wékk, wala neexee nga ñëw solaat. Déedéet, mariage dafa sacré. Kon nag thème divorce lañ indiwaat tey. Lan moo ko waral? Si góor ñi la wala si jigéen ñi la? Ndax waa ji li mu dund am na keneen ku ko dund. Ñi ngi leen di xaar ci bu mu jokkoo gi comme niñ koy defee aljuma bu nekk. 88 ngeen di def 628 14 14, 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ngir auditeurs yi nekkee ci bitim réew di ñu bàyyi xel ci RFM l'officiel, ci www.rfm.sn ak ci 94.0 Dakar ak ci Facebook RFM l'officiel. Mu mel ni am na auditeur bu njëkk bu nekk si ligne bi, ñu jël ko. Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi tudd Lamine Diack, dëkk Dangu.
Lamine.
Lamine Diack, waaw.
Lamine Diack, waaw. Lamine, ñi ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ami ma maa duggoon vendredi passé.
Waaw Lamine, ñi ngi lay déglu.
Waaw, lébu yi. Moom fa waa ji su ñëwee dañ ko may jabar, ñun lébu dañ ko may jabar.
Di ngeen ko may soxna.
Waaw, incha Allah.
Waaw, nee na moom soxna la bëgg de.
Waaw, non, day am na ñëw dangu rek, si ñëw laaj ci Lamine Ndiaye rek ñu may ko.
Mu ñëw dangu dangu, ah.
Su ñëwee, waaw, su ñëwee ñu may ko. Waaw.
Incha Allah.
Vraiment bu mu découragé, am na ñoo xam ne divorcé nañu sept fois.
Waaw.
Waaw, Yàlla may leen jabar bu baax.
Léegi yow, ndax mën nga bàyyi sa numéro ci suuf?
Voilà, waaw.
Comme ça man après ma mettre leen en rapport.
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw.
Ñu may ko jabar.
Amady, mën nga ma jëlal numéro YC balaa muy coupé, comme ça incha Allah dinaa jokkoo ak Sa Thiès, man ko baaxee. Li nga ciy séentu, Yàlla na ko borom bi dogal. Yiw bi nga xam ne moom nga ciy séentu, Yàlla na ko borom bi def. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, tur bi ak foo ñuy woowee?
Abdoulaye Cissé, poste Thiaroye.
Abdoulaye Cissé, naka waa poste Thiaroye?
Ñu ngi fi.
Abdoulaye, yaa ngi doon déglu waa ji.
Waaw, maa ngi ko doon déglu.
Waaw, moom li mu dund, yow noo ko jàngatee?
Xam naa di ko encouragé rek. Xam naa métti na trop nag. Mais li Olof Njaay di wax, bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Jigéen ñu baax na ba léegi, te yaakaar naa ne Yàlla mën na ko si jox bu mu téye. Loolu laa koy xelal, mais métti na trop nag.
Waaw.
Mais bu mu tax mu bàyyi.
Dëgg la.
Bu mu tax mu bàyyi, na dem uti, Yàlla mën na koo xewal soxna su baax. Bu ko defee mu téye ko.
Dëgg la.
Waaw, mais jigéen ak réseaux sociaux yi nag, ñaari boobu daal moom a si def daal bi mu xamee ci réseaux sociaux yi. Boobu moom moo foofu moom jum na fa moom.
Ki mu xameel ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Mais ki ko doon mooy tamit mbokkam la de.
Ki ko doon mooy sëyu mbokk moom, léegi nit ñi bëgg nañ ko nii, mais boo jëlee 100 %, daanaka 30 % yi rek ñoo ci positif.
Dëgg la.
Li ci def yëpp négatif lay mujj, yàq mbokk gi ba pare mooy loolu.
Dëgg la, waa ñaare de nee nañ sëyub jàmbur moo gën sëyug mbokk, ndax bu dee mbokk bu sëy ba tasee, mbokk ga tas.
Waaw, ci jamono bii kay. Day tas te mbokk moom alalu Yàlla la. Du nekk loo xamante ni li ngeen bokk rek yéen a ko moom, mais Yàlla moo fonk mbokk.
Dëgg la.
Ba tax mu ne képp koo demal, képp ku la dagg rek, bu ëllëgee man ma dagg rek. Moo tax bu ko defee nag bu ci loolu xasee juddu. Dañuy ñaan mbokk gi di gën a rafet. Moo tax waajur yi war nañ di def seen kéemtalaay kàttan ci sëy yi. Ndax dañuy wax sëyu xale moom bu dëgëree, waajur yi ñoo ci jàpp.
Dëgg la.
Mais léegi moom loolu daanaka dafa réer daal.
Dëgg la, jërëjëf.
Dafa réer. Jox ma Amady Ndiaye.
Merci beaucoup Amady Ndiaye. Wuyul Abdoulaye Cissé, poste Thiaro yi, ñu koy sant di ko gërëm ci contribution bi, am na solo. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Ñuy nuyu Anta Ndaw, ma nga ca Mauritanie di wéttali ko RFM 94.0 Dakar. Ñuy nuyu auditeurs yi nekkee foofu ca Mauritanie yëpp. Mbokk mi, nuyu naa la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la ak foo ñu woowee?
Waaw, je préfère garder l'anonymat.
Ayca, ñu ngi lay déglu. Yaa ngi doon déglu waa ji.
Waaw, maa ngi ko doon déglu.
Waaw, noo jàngatee moom li mu dund?
Waaw, metti na parce que mbir moom boo ko dundulee doo ko xam. Sànq ba léegi maa ngi bind ci commentaire yi. Mais di ko encourager. Xëy na man mii jaar naa ci divorce. Mais moom mi ngi wut, mais man moom nee naa baax na quoi, parce que.
Ah, yow da ngaa xàddi.
Yii, non, bàyyi ma xàddi.
Non, bul xàddi nag, bul xàddi.
Non, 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 yii, soxna mi.
Waaw.
C'est-à-dire man damay nit koo xam ni loo ma tegoo, man nangu ko. Dañ naan jigéen dafa war a muñ. Góor it dafa war a muñ. Man tolloon naa ay jamono yoo xam ne man maa doon muñ. Maa doon muñ ci defar. Di sangu sutura. Mais nag boo toogee ba ki nga ko seqal mu ne la bëggatuma, ngay maslaa. Di maslaa. Na dem ba benn instant boo xam ne danga naan bon, bàyyi ma bàyyi ko mu dem.
Léegi yow lan nga fas yéene, comme dangaa dund yow tam ay déception ak i divorce, lan nga fas yéene?
Fu mu toll nii, comme sunu borom jox na ma ñaari bant, benn bu góor, benn bu jigéen. Bàyyi rek ma wax ci ñoom àq.
Waaye tamit sëy jaamu Yàlla la aussi.
Kenn bañu ko. Xam nga, man damay faral di wax ni même ci samay ñi ma nekkal.
Ndax moom déjà dund na cinq te bëggaat na, ndax nee na soxna la bëgg.
Waaw, moom dund na cinq. Xam nga dafa am góor ñoo xam ni mën nañ yor benn jabar.
Dëgg la.
Am nañu yor, mën na yor ñaar. Mais man même fekkoon ne am naa mën nu ñu koy waxati, am yor naa ko. Mais je suis pas un homme à deux ou trois femmes.
Dëgg la, maanaam góoru benn benn soxna nga daal.
Man voilà.
Kon da ngay signé monogamie rek.
Non, du question du ma ko signé. Parce que xam nga du ma ko signé de. Monogamie bi. Du ma ko signé de. Mais je le fais en âme et conscience.
D'accord.
Parce que ki ma njëkkaloon nekk, bu fekkoon man góoru ñaari jabar laa, kon takkal naa ko lu du dëgg. Voilà.
D'accord.
Dama toog benn instant téye ko, maslaa, def lu nekk. Te tamit beneen bi stop mooy xëy na ak ñeneen ñi, mais moom mën naa ne ay copinam ci lañ bokk.
Xarit yi ñoo yàq daal.
Xaritam yi ci lañ bokk.
D'accord.
Boo leen mayee lu bari, xam nga doy na waar daal.
Doy na waar, merci beaucoup. Yàlla baax na.
Waaw, doy na waar.
Yàlla baax na, yàlla na la Yàlla boole ki gën si yow. Te nga bañ a xaddi nag, parce que sëy jaamu Yàlla la, dégg nga.
Xaddi na.
Non, bul xaddi, bul xaddi. Jullit du gaaw a xaddi, dégg nga.
Non, déet, xam nga day fekk gis nga jullit jullit akkan la. Mais c'est-à-dire ni ma dikkale, parce que man j'ai toujours souhaité à ne pas divorcer dans ma vie.
Dëgg la.
Waaw, donc bu demee ba dem nii de, maanaam day Day génn ci yow lu bare.
Dëgg la.
Ba ma divorcé ak léegi, ça fait 6 ans.
Merci beaucoup.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kon nag yal na la Yàlla defal jàmm rek.
Amin, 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 ñu bokk ñun ñëpp.
Ñuy kontaan ci moom bu baax a baax. 88 628 14 14, 88 628 14 14 ci ngeen di jaar ngir bokk ci seen émission Jooyu Xol. Tey ñuy waxtaanee li nga xam ni moom moo di divorce yi. Mbokk mi, nuyu naa la.
Allo, asalaamaaleykum soxna si, na nga def?
Ñoo ngi ziar bu baax. Tur bi?
Waaw, maa ngi tudd Lamine.
Lamine, foo ñuy woowee?
Maa ngi woote ba Kër Massar.
Lamine, naka waa Kër Massar?
Ah, sant rek, ñu ngi di sant ku tedd ki rek.
Alhamdulilah. Lamine, yaa ngi doon déglu waa ji.
Waaw.
Histoire am.
Waaw.
Noo ko jàngatee yow?
Non, waa ji gars yi Gars yi, soxna si, gars yi, góor ñi lu leen dal ñoo ko teg seen bopp.
Gis-gis nga ci am. Ah bon, ndax lan?
Non, ñoo ko teg seen bopp, barke Serigne Touba Mbacke. Gis nga bi ñu fi bàyyee li fi maam yi bàyyi woon ba léegi, lu ñu dal ñun ñoo ko teg suñu bopp.
Lu fi maam bàyyi woon, ndax mën nga ñu ci fàttali?
Non, lu fi maam bàyyi, man mii dama am sama première jabar topp taar. Est-ce que xam nga li ma la wax? Nekk ci àll bi di liggéey, lu ma am yónnee ko. 200 000, 300 000 par mois muy jot, comprendre nga? Mais boobu sama taar, sama bakkan laa topp rek. Mais bi ma demee ba nga xam ne jabar moom dañ koy tànn. Dama ne sama yaay tànnal ma.
Dëgg la.
Mu dugg samay biir mbokk, wut xale bu ndaw. 18 ans, koo xam ne yaay njëkk ci moom, yow lay xam. Waaye boo toppee Facebook bi, WhatsApp bi, lu la dal yaa ko teg sa bopp, barke Sëñ Bamba.
Dëgg la, mais moom cinquième Bi cinquième bi mbokkam la woon de.
Man ñaar yi du xoolal, ñaar yi dootuma ko defati. Non, mbokk xam luy mbokk, man ñaar yi du ma ko def. Du ma takk ko tas ba ku sëy ba tas, du ma ko takk, xalaatuma ko.
Ndax lan?
Non, du ma ko def, xalaatuma ko sax, parce que foofu loolu kooku jigéen boo xam ne am na expérience, boo xam ne njëkk naa am benn expérience foofu, risque la.
D'accord.
Waaw, da ngay gagné waaye nga perte rek. Waaye ki nga xam ne xale bu ndaw, 18 ans, 19 ans, xamul dara, mu màggee ci sa kanam, xam ne lu mu xam yow yaa ko xamal. Kooku moo gën a yomb a gérer ki nga xam ne dafa dox ba ñëw toog.
Dëgg la.
Dama bëgg góor ñi yeewu te xam ne jabar xale. Jabar xale. Kuy takk jabar, dama wuti xale bu ndaw boo xam ne yow 17 ans, 18 ans, xam ne xamul dara, da nga koy teg loxo sax muy lox. Nga xam ne kii xamul dara.
Kon daal léegi moom mi nga xam ne dafa bëggaat soxna, da nga koy digal mu wuti xale.
Mu wuti xale bu tuuti boo xam ne bu ko jegee sax xale bi day kat kat, mu xam ne kii innocente la.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw, mais ngi noonu, man daal loolu mooy sama point de vue, waaw.
Jërëjëf Lamine, kontaan nañ ci sa contribution. 88 628 14 14, ñu jël beneen auditeur bu nekk ci ligne bi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Man la, man dama bëggoon wax ci thème bi quoi.
Waaw, yow rek la ñuy déglu. Déglu nga reportage waa ji?
Waaw, déglu naa ko.
Waaw, yow noo ko jàngatee? Lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, waa ji
Est-ce que doo wàññi sa rajo bi ngay déglu, parce que dañuy amaat retour bi fii.
Waaw, ma ne. Man daal damay wax waa ji bu mu tàyyi daal.
Bu mu tàyyi.
Waaw, parce que jigéen moo mel noonu quoi. Jigéen da ngay am kii ku baax, am ku bon quoi.
Dëgg la, ñëpp yemuñu. Li naan bu ñëpp yemoon amuñu gedd seen cër.
Ñëpp yemuñ, te jigéen ñi war nañ leen yërëm yërëm daal, ndax ñun ay jigéen moo ñu jur daal.
Dëgg la.
Waaw, man daal loolu laay wax.
Loolu nga ci gis.
Leen wax rek loolu jigéen ñi tamit suñuy bu ñu jàpp ci jàppee nit rek, nit ko am alal rek moo war am jabar. Waaw.
Maanaam intérêt bi daal.
Waaw, ñu bàyyi intérêt bi. Nit mën nga ko fekk ci zéro sax, ngeen sëyante mu dem boo 30.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, kon nag nit ñi nañ jàppalante, ku ñaari jigéen, benn jigéen ak benn góor, nañ amante yërmande ndax jaboot ji fay génnee daal.
Jërëjëf.
Waaw, loolu rek laa ci doon wax, mais jigéen ñi nag nañ respecté jikkar yi, jikkar yi tamit ñu respecté jigéen ñi ndax seen yaay yi quoi.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw, ok, Amady Ndaw, jaaraama.
Jërëjëf, ñuy kontaan ci moom di rafetlu contribution am. 88 628 14 14. Ba tey ngeen ñuy teewlu aussi ci RFM l'officiel, mën ngeen def aussi seen contribution par commentaire bu leen neexee. Ba tey ñu leen di xaar ci 88 628 14 14. Tey nag ñu ñëw ci suite ak fin wu thème mu divorce. Salaamaaleykum, allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi wala soxna si, allo? Waaw, Amady, bu fekkee mën nga ko génne, jëlaat keneen, parce que moom fi mu nekk déggantewul ak ñun. 88 628 14 14, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna si.
Waaw, man dama ko bëggoon a wax ne ko su ñëwee, dinaa ko may xale.
Su ñëwee, yow la kan?
Bàyyi noonu sama tur rek, moom bis bu ñu gisante wala mu jot ma, dina xam man kan laa.
Waa léegi moom naka lay def ba jot la?
Ah, sama numéro na ko seen serveur bi jël.
Waa, d'accord.
Ni ko serveur bi jël, man maa ngi dëkk ci VDN bi.
Yaa ngi dëkk ci VDN bi.
Waaw, ñun laajuñu alal.
Waaw.
Soxlawuñu leneen. Man xam nga lan laa soxla?
Yor daal nga soxla.
Man xam nga lu ma soxla. Soo xam ne du dóor, du saaga, du tox, du naan. Bu dee yooyu yëpp mi ngi ci moom rek, amul problème.
Dëgg la.
Man mën naa def li ci def.
Incha Allah. D'accord.
Waaw.
Waaw, 88 628 14 14. Dafa mel ni waa ji day bëgg a am chance de ah, bëgg ceeb. Amagum na déjà ñaari candidat. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ci ngeen di jaar ngir jokkoo ak ñun ci seen biir émission Jooyu Xol. Te ñuy waxtaane li nga xam ne moom moo di thème divorce yi. Waa ji nga xam ne dafa dund juróomi divorce, ku ci nekk rek mu wax ñu fa mu jaar ak moom, dund lu méttee métti nag. Nee na fi mu toll nii nag soxna rek la soxla, kuy sëy te Yàlla rek tax. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ci ngeen di jaar ngir bokk ci émission bi. Ñuy nuyu auditeurs yi nekkee foofee ca Louga loo Njàmbur Njaañ, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réewum Sénégal, fu ñu xam fu ñu mënti nekk, Matam, Kolda, Tamba, bàyyiwuñu fenn, Ziguinchor, ah, Kaolack, Touba, Saint-Louis, ndax nag damay bañ a tëb benn région, ñeneen ñi di ma mere. Kon nag yéen ñëpp rek ñu ngi rafetlu ànd beeg RFM, ndax xam ngeen ne RFM mooy seen rajo, moo leen di wéttali. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, soxna Ami Ndaw.
Waaw, sëñ bi.
Maa lay siyaar bu baax, man la Modou Gningue.
Mamadou.
Modou Gningue.
Modou, na nga def?
Maa sant bu baax.
Alhamdulilah, naka njaboot gi?
Ah, maa sant bu baax.
Ay ca, ñu ngi lay déglu Modou, lan mooy sa contribution?
Waaw, sama xalaat bi mooy waajur yi noonu. Benn instant def na erreur quoi.
Def na erreur.
Waaw, fu mu defee erreur mooy warul woon déglu message bu soxna si quoi.
Maanaam téléphone soxna si daal.
Waaw, warul ko woon laal. Waaw, parce que tey bari loolu dafay yaatu.
Waaw, mais bi mu ko dégloo tamit, lim ci découvrir, amaana bu ko xamutoon aussi, est-ce que mënu ko indil gàllankoor?
Waaw, parce que mbiru téléphone moo demee noonu, nga téléphone moom. Nga man nu yaa yow mi man am naa problème noonu, man damaa divorcé. Waaw, damaa divorcé depuis 3 ans. Damaa divorcé. Mais problème yu mel noonu moo tax ñu tàggoo.
Waaw.
Waaw, parce que téléphone moom kii la quoi, ni ko waxee secret la. Waaw, boo gëstoo rek, boo xoolee di nga gis. Waaw, boo dégloo.
Waaw, dëgg la.
Waaw, tax na rek maanaam yu mel noonu daal. Maa ngi conseillé sa moromu góor. Waaw, soxna yi seen téléphone yi, soo ko vérifié rek dëgg lu naqare.
Merci beaucoup.
Waaw, man depuis 3 ans ma defar sama téléphone. Waaw, parce que comme nu mu waa ji waxee noonu, noonu la dem moom. Xam nga soxna buy sangu ji, yóbbaal taxam bu jiitu dafa yóbbaal bi.
Yow nga bàyyi ko noonu, doo ko wax dara?
Non, duma ko wax dara, ah kay, dama ko wax dara. Ne bu yàgg nag laa ko ne yow. Yow la moo tax téléphone boo ko yóbbu booy sango nga yóbbaal tur bi? Mu ne ma dara, parce que fii dara la kay.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ma bàyyi ci xel, ma bàyyi ko xel, ma bàyyi ko xel benn jour. Allo?
Waaw.
Waaw, ba benn jour nag dafa mu sonné. Bu mu sonné nag dafa wuyu gën ci biti. Ma ne ko yow téléphone bu sonné doo toog fii sama kanam nga wax li ngay wax. Doo gën a ci biti di wuyu téléphone bi. Mu noppi.
Waaw.
Léegi nag ma bàyyi ba mu nelaw, ma jël téléphone bi, ma taal téléphone bi, ma gis appel bi. Ma arrêté appel bi, egsi laa woo, laa woote waa ji, ma woo ko.
Ah, kon yow li nga doon tere waa ji moom nga def.
Waaw, moo tax ne la kii la conséquence lay indi.
Dëgg la.
Day indi conséquence. Loolu maanaam foog ngay foog ñuy muñ ko, foog ñuy muñ.
D'accord.
Waaw, soxna yi moom il faut rek, il faut ñuy maanaam ñooy di muñal yu mel noonu, maanaam day yàq te yu bare bari moo ko yàq.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, léegi après bu ma woowee waa ji.
Waaw.
Ma Ne ko dama ko nax, mu ne ko téléphone bi dama koo for de. Waaw, dama koo for quoi, xaw ma kuy borom affaire yooyu noonu, pour bëgg a xam waa ji rek. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi waa ji ne ma téléphone bi de sama benn kii, maa ngi ci kaddu gi sax, sama benn gel. Moom moo ko moom.
Mu ne benn gelam moo ko moom.
Moo ko moom, sama soxna lay wax.
Te sa soxna lay wax. Loolu moom doy na waar.
Léegi après mu ne ko léegi nan laa def ba nga jot téléphone bi? Mu ne ma maa ngi béréb sangam. Ma ne ko léegi da ngay fexe ñu tase foofu. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi waa ji ma ne ko bu subaa incha Allah ñu tase foofu, ma jox téléphone bi.
Waaw.
Léegi bu mu ñëwee, mu woo ma téléphone bi, mu ne ko.
Waaw, sëñ bi, nga tënk ko rek parce que xam naa histoire bi yëpp du xaj ci émission bi.
Dafa doy waar daal, maanaam xëy daal mooy maanaam bu góor ñi.
Dëgg la.
Nanu bay téléphone soxna yi.
Merci beaucoup.
Li nga jigéen boo bëggee def ak moom, il faut maanaam il faut nga bay ko ak liberté am, maanaam doo ko bay liberté am noonu noonu noonu, mais il faut maanaam soo nga may ko jàmm. Waaw, soo nga may ko jàmm, mais boo naree li jëm ci li muy dox ci téléphone am yëpp yëpp moom du la jaar.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu ba nag ci kaddu gi.
Amul benn problème, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Xanaa am doon nag maa lay siyaar bu baax, yow sama waay nga, jege naa la déglu nag.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar yow it bu baax.
Auditeur RFM laa depuis yàgg na, depuis ay at a ngi nii, macha Allah.
Dëgg la, merci beaucoup, jërëjëf.
Jaajëf yaa booy.
Merci beaucoup.
Merci.
Ñuy rafetlu bu baax a baax kàddu yi, moom it mu ñu doon nettali rek fi nga xam ne foofu la jaar ak soxnaam ci mbiru téléphone yi. Waaye ba tey ñu leen di fàttali ne tey thème mu divorce yi la ñuy waxtaanee, ndax sëy yi tas bëri na lool ci dëkk bi. Te li koy waral infidélité mi ngi ci, intérêt mi ngi ci, waaye tamit ñàkk xamante bu baax a baax mi ngi ci, nëbbonte mi ngi ci, maanaam lépp mi ngi ci. Kon nag bu fekkee ni da ngeen di ànd te Yàlla rek tax, la Baaba Maal doon wax, soo bëggee da ngay gumba tax lu, soo bëggee da ngay gumba tax lu. Waaye tamit waaye si am na ci benn doxalin boo xam ne benn soxnaam bi doxale na ko, loolu yaakaar naa tamit nit du ko bëggaale, du ko gumbawaale, du ko tëxaale, ndax nag jigéen moom mën nañ la muñal lu nekk ba mu des nag di mooy ki nga xam ne moom mooy sa borom kër. Di nuyu nag auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ci page Facebook l'officiel bu RFM, ku ci mel ni Mam Moussa Ndour ñi ngi koy nuyu, ak Abdoul Sarr depuis Saint-Louis, Bada Seck ak Ndiaye Kabou ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi réagir. Ñoom it duñu mën a lire message yëpp, waaye tamit duñu nuyu auditeurs yi nekkee ca Italie, ku ci mel ne Cheikh Anta, Cheikh Anta Ndiir, kooku sama goro la, mooy chéri Aïda Ka Kapula Jéeri. Cheikh Anta ñu ngi koy nuyu, Lay Jaw ak Mbay Jaw, j'espère que du Mbay Jaw sama doomi bàjjan bi nga xam ni am ponkal la mu amul benn njariñ. Waaye tamit ku ci mel ni Mandak ñu ngi koy nuyu. Ñu jël auditeur bu mujj, ñu jël auditeur bu mujj. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, tur bi ak foo ñu woowee?
Tur bi dama koy.
Ay ca, ñu ngi lay déglu, yaa ngi doon déglu reportage bi.
Waaw, déglu naa ko.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man de waa ji li ma koy conseillé. Maanaam sëy léegi moom. Confiance da cee manqué bi trop.
Confiance moo ci amul.
Moo ci amatul, parce que li ma la wax rek, man boog sama jabar man. Su ma demee ba nga xam ne maanaam damay dem ba vérifier portable am. Ça préféré ma nangu portable ba mu bañ yor portable.
D'accord.
Parce que man du ma nëbb de, man yor naa soxna. Waaye sama soxna portable amuy soxla. Parce que nit ku nekk am na la nga xam ne soo ko luñutoo da nga gis ci moom, nit ku nekk am na sikk.
Dëgg la.
Waaye man su ma demee bay luñutu portable sama jabar, Yàlla xam ne damay nangu portable ndax bañ yor portable.
Dëgg la.
Man loolu laay dund.
Merci. Léegi waa ji yow, loo koy xelal à part téléphone, parce que téléphone portable bi ci cinquième jabar bi la.
Waaw, ci
Bi mu ko xoolee ci la découvrir ne kooku dafa am far.
Waaw, mais reportage bi moom nee na dañ koo dugal. Dañ ko wàllum soxna bu njëkk ma ngi njëkk tax ñu ko doon def. Ma ngi njëkk tax ñu doon préféré sa doom ñu la yebal, parce que nga jàngi alxuraan wàcc. Ñëw ñu yebal la ci kër sa kër bàjjan diw, dama ci sa kër bàjjan diw. Boobu yaay lañu ñu, boobu mag ñi yaay la ñuy xool, ay waajur la ñuy takkee jabar.
Dëgg la.
Waaye ñun léegi ñun xoolatuñu borom yaay ju baax, xam nga la lañ xool? Xale bu xees jekk, macha Allah, di sol col gu bon, ñun noonu la ñuy bëggee. Nit nag suñu dajee ci mbedd mi, nu mel rek.
Loolu de musiba la.
Jàppee ko noonu.
Loolu moom musiba la.
Non, loolu la ñuy dund fi ñu toll nii, Yàlla xam ne loolu la ñuy dund fi ñu toll nii, parce que ñun xool duñ ko baax.
Dëgg la.
Ñu baax ñu ngi fi. Tey man génn naa ñu tey, am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog seen poñu ndey.
Dëgg la.
Mais bëgguñu ñooñu, xam nga lañ bëgg. Borom tool yi gàtt yi génn ci dugg ci boîte de nuit yi, daje naa la boîte de nuit lu frak maa la nopp, maa la raw. Dund 2 mois, 3 mois, ma takk la. Mais am na la nga xam ne xamoo ko ci moom.
Mbaa du jabari boîte kabano baa koy tas di.
Yaa ko wax. Waaye li ma la wax rek, gis nga soxna. Des koy tànn.
Merci beaucoup.
Ki nga bëgg mu doon sa yaayu doom, da nga koy tànn.
Ci lu leer.
Mais ñun dañoo paan ay waajur, ñun jeunes léegi dañoo paan ay waajur.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax, di ko naan ko di ko concerné moom. Mu bës xolam, xam ne ni jigéen la.
Waaw.
Na ko comprendre. Fekkee am nañu njaboot, mu xool ci njaboot.
Dëgg la.
Te téye ko te Yàlla rek tax.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.
23h52 minutes, daanaka émission bi mi ngi jëm ci li nga xam ne rek moom moo di njeexital bi. Amady Ndiaye, su fekkee mën nga ma teyal téléphone bi, ma nuyu ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel émission bi saa su nekk, di ay soppe. Ku ci mel ne Baye Fallou Fall, suñu papa jooju ma nga ca Sandiara, ñu koy nuyu. Di nuyu nag ki nga xam ne moom moo di Assane Tall Mar ak ki nga xam ne rek moom moo di Baye Laat Ndaw nekk ca Bamako, Modou Dia, Baye Faye Guèye, ñu ngi koy nuyu, waaye tamit di nuyu Adams Congaan, Karbala Faye ak Papa Demba Barsa Gaye, Moussa Ndiaye, Samba Kor Fall, Sokofa, Youssoufa Cissé, Pape Demba Barsa Gaye ak Moustapha Badiane. Ñooñu nag di ay soppe auditeur u RFM ñu bàyyi xel saa su nekk. Ku ci mel ni Guèye RFM, taalibe Serigne Bamba, ñu ngi koy nuyu, Modou Guèye Kër Massar ak suñu mama Khadiba ak Adja Maguette nekk fii ci Gueule Tapée. Amadou Sabara nag génn nga ci buntu studio bi waaye tëjaatoo ko. Amady, tëjaatal ma buntu bi, ñi ngi jégalu. Kon nag Amady, su fekkee mën nañ jëlaat rek ñaari auditeur laataa ñu yëkkati jataay bi, ñu jëlaat ñaari auditeur laataa ñuy tàggoo. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40 ci ngeen di jaar. Ma leen di wax nag, aljuma bii di ñëw amoon naa fi ñaari cas yoo xam ne moom laa waroon traité, ñaari cas yoo xam ne mi ngi jëm ci trahison. Trahison, kenn ki nee na benn xaritam, sànq am na ku ko wax, nee na xarit yi ñoom ñooy yàq sëy. Dëgg la, am na ci xarit yoo xam ne dañuy teg bët sa borom kër, di leen jaxase, di leen soosale. Bu ko defee buñ la wàccee, ñoom ñu daal di dugg commencé actionner ba am la ñu bëgg. Kon nag loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jigéen gi moom nee na benn xaritam moom moo détourné borom këram. Waaw, ma jël auditeur bi ñëw ci cas bi nga xam ne moom lañ waroon traité. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Waaw sëñ bi, yow yaay sama auditeur bu mujj. Bu fekkee mën nga gën a tënk, dégg nga, comme ça waxtu bi duñu dab.
Waaw kay, jërëjëf.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waa ji déglu naa ko, mais moom li ma koy xelal mooy na gëm Yàlla te bàyyi ñoom ñëpp, duggaat ci keneen.
D'accord.
Mais keneen ki muy duggaat moom moo koy defar quoi.
Moo koy defar.
Waaw, tagg xale bu ndaw, defar ko.
Incha Allah.
Teg ko xool yaayam nag avant muy dugg ci moom quoi.
Dëgg la.
Waaw, gëm Yàlla nag, lépp lu muy def nag mu dugal ci Yàlla. Mu jeexee Yàlla quoi.
Dëgg la.
Jàmm ak salaam lay am, jaajëf soxna si.
Merci beaucoup, xéewal.
Nekk waaw, nekk ci am.
Jërëjëf, ñuy kontaan ci moom bu baax a baax. Moom moo nekkoon suñu auditeur bu mujj, waaye tamit ñuy sant ak a gërëm mbooleem auditeurs yi nga xam ne woote nañ fi ak ñi amoon yéene agsi te jotuñoo agsi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon Amady, ma eggale rek ci cas bi nga xam ne moom lañ waroon a traité, ndax nag dafa war a am suivi. Ndax man nee naa leen ñun RFM du ñu dem ci kenn naan ko kaay wax sa problème, mais nit ñi ñoo may woo di ma wax seeni problème. D'ailleurs ci occasion bi lay profité joxe numéro téléphone bi: 77 ngeen di def 116 98 48, 77 116 98 48 ci ngeen di woote. Bu ngeen amee seen jooyu xol bu ngeen bëgg ñu partagé ko rek, incha Allah ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko. Ma jeexale ci ki nga xam ne dafa ne xaritu benn bakkanam moom moo ko suufu, yóbbu jëkkëram ci sëriñ, détourné ko, xiir ko ci boppam ba jëkkër ji fase ko, takk ko moom xarit bi. Ndaw si Loolu la ma expliqué. Maa ngi koy xaar nag pour mu ñëw ak man, ndax nag li naan nettali ci làmmiñu borom. Beneen cas bi aussi, soxna si nee na dafa am ab tailleuram bu jigéen boo xam ne moo koy ñawal. Clientam la woon, dafa daan dem di jëli ay ñawam, te ñaare buy dem jëkkëram lay àndal. Yàlla dogal nag tailleuram bu jigéen boobu doon ko ñawal célibataire la woon. Moom it nee na bi mu ànd ak jëkkër ji di dem di jëli ñawam, ci la jëkkër ji lonkanteeg tailleur bu jigéen boobu ba takkanteeg moom. Loolu ñaari mbir la yoo xam ne woo nañ ma di ma ko expliquer. Léegi nag damay xaar ñoom ñi nga xam ne ñoo ma woo woon, bu fekkee rek mën nañ ñëwaat teg ko ci taabal ji, leeral ko, bu ko defee ñu jëm ci trouver solution. Kon mu nekkoon li nga xam ne moom mooy seen émission Jooyu Xol. Ma leen di wax nag, incha Allah aljuma bii di ñëw dinañ waxtaanee monogamie, maanaam signé benn soxna. Lan moo tax góor ñi di signé monogamie ba noppi di jaar ci suuf, ngeen baal ma ci kàddu gi, di doxaani wala ñuy takk takk suuf? Kon nag loolu lañ fas yéene waxtaane incha Allah aljuma bi: lan moo tax monogamie ak lu tax boo signé monogamie ba pare da ngay doxaan ci suuf, ngeen baal ma ci kàddu gi, ba yenn saay sax takk suuf mën na am. Thème boobu incha Allah moom lañ fas yéene waxtaanee. En attendant may xaar ñaar ñooñu nga xam ne contacté woon nañ ma ngir ñu traité seen cas. Ma amoon mbégte lool ànd ak yéen ci seen biir émission Jooyu Xol, di leen jéggalu nag ci lépp loo xam ne waxtaan wax naa ko fi te am ku ko gisee neneen. Maa ngi koy jéggalu, sama tële rek la, suñu boroom rek a mat, doomu aadama matul. Kon nag kàddu bu fi jubadi rek si man la, lu fi jub ci suñu borom la. Maa ngi jéggalu, di balu àq ñëpp, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, ndax jàmm ci la lépp xaj. Incha Allah si kanam tuuti di ngeen ànd ak waa RFM Nuit, ñu ñëw ci bulletin 0 heure bi. Bu ñu noppee xajal Serigne Mamor Mbacke bëgg ceeb. Bool bi la ma bëggoon a wéer, waaye ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ne bool bi sab boola, doo ko bokk ak kenn. Kon nag sëñ bi incha Allah moom la ñuy àndal rek ci yóbbalu jullit. Amady Ndiaye, jërëjëf, moo nekkoon ca technique ba, ci kàddu gi Aminta Ndaw. Ñuy jaajëfal ñëpp ñu doon bàyyi xel ci Facebook l'officiel bu RFM, di leen jox dig daje incha Allah aljuma bi ñu jëm. Ma leen di fàttali polygamie la ñuy waxtaanee, di góor ñi nga xam ne dañuy dem ci tribunal ba ngir seen bëti soxna yu rafet rek ak bëgg guñ bëgg tax ñu signé benn, bu ñu demee ba ci digg ba di jaar ci suuf dem di doxaan yi. Ñu baal ma ci kàddu gi, jërë ngeen jëf, ba aljuma bii di ñëw.